Adjoint au maire yóbbuwaale kaso, muy Abdou Aziz. Nga dégg ci même dossier bi ñu ci tudd maanaam Moustapha Diop, ancien maire de Louga, maanaam yóbbu ko kaso. Ci nga dégg Amadou Sall dem bër ci léegi Wally Seck. Mu doon loo xamante ne maanaam l'arsenal des différentes maanaam professions de ce pays, muy politicien, artiste, homme d'affaires, ñëpp lañ jëloon maanaam dugal ci kaso bi. Maanaam bande bi nga xamante ne moom lañ jàppe woon système mu Sénégal depuis de 2012 à 2024, bande boobu la ñu waxoon ne Farba Ngom moo ko jiite. Dem nañ ba wax ne sax da doon fay ay journalistes pour maanaam ñu taal réew mi ci à travers les médias. Ñu ne la maanaam journée de la presse bu 2023 xam nga 2024, Farba Ngom moo ko financé ci Sénégal. Ñu ne déet, ñu ne léegi 125 milliards yi ngeen wax, léegi nangu nañ lu ci des. Yacine Fall ñëw dikk. Mais nag erreur bi yëpp biñ koy dajale dafa jékki-jékki def benn bombe. Léegi bombe à l'explosion boobu nag Yacine Fall moo ko déclenché. Parce que nit ñi, Farba bi ñu koy door a jàpp, am na ñu ko doon défendre, mais gëmuñu woon ne maanaam deful dara, dañ ko doon défendre rek par principe. Mais malheureusement bi Yacine Fall génne ba wax waxu téléphone, l'affaire est devenue maanaam d'un débat sociétal à un débat de goutte d'eau. Ñëw génn ne maanaam dugg dans la vie privée de Farba Ngom, ku jur ay maanaam doom ñu war a màgg doon ci réew mi, nga ne maanaam dafa utiliser ay téléphone di seetaan porno. Comment un ministre ose dire que maanaam tel député, ne serait-ce sax pour man député Pastef yi ñoo waroon njëkk a dal ci kaw Yacine Fall ne ko li ngay wax amut. Suñu naataango député maanaam ngay jiiñ maanaam seetaanu promo. De ce fait député yi ñoo njëkk a tàccu ne Farba Ngom maanaam wayu la, c'est-à-dire da doon dund benn bande maanaam de bugguma ko tudd sax, de prostitution et consort, di tooñ. Malheureusement am nañ ay procureur yoo xam ne ñu am fayda lañ, ñu am fulla lañ, dugg ñu ci yenn caaxaan. Mooy le procureur Ibrahima Ndoye. Li mu leen wax dafa leer. Bi ñu extraire Farba Ngom pavillon spécial yóbbu ko ci Ndoye, daf leen ne kii duma ko auditionné tant que maanaam moom ci wàllu boppam yóbbuwoo leen ko Assemblée nationale, lever immunité parlementaire am, parce que mënoo leen ko di topp ci 125 milliards, pare guñ ngeen di indi l'affaire des téléphones. Ñu extraire ko. Scénario boobu laa tuddee ne maanaam série lañu doon jouer Pastef, parce que li ñu bëggoon woon Sénégalais que ne Farba mu ngeen di yërëm, déggatoo leen ko, am ci moom sympathie, daara jolu ko, maanaam kanam baa ngi belli, maanaam newul ci naqar, dara dalu ko. Gis ngeen ko sax démb ñëw na assemblée. Image boobu rek lañ soxla woon ci moom. Moo tax keroog ma ne la jour bi ñu extraire Farba Ngom di ko yóbbu maanaam ca diwaanu maanaam yóbbu ko di ko yóbbu Assemblée nationale, am na benn jour ñu dugal ko ci ambulance. Ma ne la keroog la financement yu bëri di boole ko ci réew, parce que dañuy xam ne homme d'affaires yi amatuñ fi jàmm. Basta nag bi mu jotee chambre d'accusation dafa ne nañ bàyyi Farba Ngom mu dem ñibbi, dégguñu. Mu bindaat nañ bàyyi, dégguñu. Troisième fois bi nag ci lañ ñëw nag détail lépp, ne leen léegi de un yàgg naa wax ci ay détails, mais taxul ngeen bàyyi waa ji. Def benn résumé boo xamante ne vide procédural ak vice procédural yi ci ab yépp à travers enquête préliminaire yi, PV yi ñu daal di dindi yépp. Ñu ne ñu maanaam Farba Ngom dossier basta, baa leen ko mu dem ñibbi. Ci la député yi, avocat yi dugal benn pourvoi en cassation. Nga xam ne Cour suprême moom wax dëgg na Yàlla, xam nga ban juridiction lañ jàpp, mais bokkuñu ci. Nga gis démb ñu statué wax ne de un Farba Ngom waxuñ ne li bàyyi nañ ko de yem ci, dañ ne yow Farba Ngom bàyyi nañ la. Lépp loo xamante ne sa activité la. Parce que d'abord il a été d'abord homme d'affaires avant d'être politicien. Mais Pastef moo ñu ñëw gëmloo ne maanaam Farba Ngom àddunaam yëpp def ko politique. Te ñi ko xam, c'est-à-dire Farba Ngom ñi ko jox gët yëpp liggéey a tax ñu topp ko, mais du affaire maanaam politique. Ñu ne ko léegi say business demal nga koy def, am nga droit dem Agnam. Scénario bi daal Sénégal scène bi lépp luy activité commerciale, activité maanaam entrepreneuriale, activité des affaires, Farba Ngom léegi désormais Farba Ngom ba woon li Gaston de bandi ba woon mooy bu tey moo fi ne ba tey. Farba Ngom moo fi ne, bàyyi nañ ko yoon, bàyyi na ko pour mu def activité am. Beneen bi tamit, am na koo xam ne laajte na démb benn question, mu ne est-ce que libération bu Farba Ngom mun na dellu Assemblée nationale? Avocat bi daa tiit ba def nii ne ko waaw, bien sûr, maanaam day delluwaat jàmmaarloo Pastef la mu doon xam mu koy def. Comme nguur gi nee nañ gedd nañ Farba Ngom ndax sàcc lañ. Léegi société civile mu ngi fi, journal ñëpp. Xaalisam fu ko neex la koy dugal, maanaam ku mu neex financé, ku mu neex jëflante. Léegi nag bu ñu demee ba am ñaari gouvernement, gouvernement des pouvoiristes et gouvernement des affairistes, Léegi ñoom la rek, parce que man gëm naa ne koo xam ne yaa ngi kaso, maanaam Banque mondiale di jël maanaam 500 millions di la ko jox te yaa ngi kaso, kooku boo génnee nag, wax dëgg ne Yàlla war a garanti réew mi. Nañ xool nag, ñun ñoo doon défendre que ne buñ bàyyoon homme d'affaires yi ñu génn te xojuñu leen, réew mi dina naat. Léegi Pastef fii lay jaar reconnaître ndax ñoom ñoo bloqué woon réew mi à travers des hommes d'affaires yu ñu jëloon tëj leen kaso, wala boog ñun ñoo doon défendre l'indéfendable. Ñu may Farba Ngom benn un an ci réew mi, ban coppite lay am? Mais li fi jaaroon leen na kese la, mooy li olof di wax ne maanaam ay du yem ci boppu boromam. Mooy benn ax xaw ma lana waral ay gaaf.
Tombe waral ay gaaf.
Tombe. Sonko, boo déggee ñi koy tudd ci mbir mi la lépp leen la dafa waxoon ne Farba Ngom dootoo politique, wala lii mooy sa dernière politique. Mais Farba Ngom, lépp lu mu perte woon démb, am na ko en matière de victoire. Parce que gis nga yenn baax baax yi ngay def boo tëddul kaso, daa mel ni nit ñi duñ ko xam. C'est-à-dire Farba Ngom, man mosuma gëm ne am na mbooloo bi mu am, démb laa ko xam. Témoignage yi ma dégg ci moom, bu duggul kaso doo ko am, parce que mbir mi ñun nitu média daa mel ni il faut nga dugg ko kaso ñu door la gëstu, wala il faut nga am nomination bu bees ñu door la gëstu. Loolu man gëm naa ko, dama koy assumer ci li nga xamante mooy ci ñun. Am na ku ma ne maanaam boo jëlee photo 2012 bu Agnam, nga jël photo 2024 bu Agnam, buñ la nee ñaari village yi benn la, maanaam da nga koy weddi. Muy benn. Gis naa ab paa boo xamante ne leer na ma ne ñàkkut ay mbokkam dañuy xewle, day gantal ndax yaramam neexut. Démb ñëw na ci audition Farba Ngom. Muy benn. Gis naa ne tamit Farba Ngom dëgg la, muñ nañ ne jàngut am kii, mais intellectuel yi ko dar démb maanaam ngir maanaam soutenir ko, boo leen joxoon pouvoir bi ñu, c'est-à-dire dañ koy doxal ba financement yi doon bole ko fii, maanaam dootul bole ko, maanaam boroom xam-xam ñoo ko dar. Yaa ngi dégg? Farba Ngom doo koo xamante ne pour man li ko def victime yëpp mooy teraanga yi mu séq ak sénégalais la, parce que amul pouvoir buy bëgg a ñëw jàmmaarloo opposition boo xamante ne ci wàllum am-am ak ci wàllum mën-mën dañuy defaral teraanga sénégalais yi. Et puis li ñu foog ne Farba Ngom presse moo ko ngemb, Farba moo ngemb presse. Yaa ngi dégg? Waaw, Farba moo ngemb presse. Waaw, dañ foog ne maanaam Farba Ngom ni mu toll ci réew mi, presse moo ko ko def. Farba daa fekk presse suux, mu suux, mu suqali te amu ci intérêt. Mooy ko ne jox leen seen gëdd, sosalu leen, tuumaalu leen. Mais après ñu jaar ko ci benn dossier boo xam ne waa lii nii yëpp léegi boo dajalee Farba Ngom, léegi lan la ko justice di dampee comme nee nañ ko defoo dara. Xam nga justice chaque jour dañoo doy waar. Comme tee nit ki 14 mois sañu ñu tëb rek ne Farba defoo dara. Léegi lu des, ñu ne ko léegi demal, comme Farba nee na bëggul bracelet électronique, demal nga ñibbi. Léegi li des mooy vers un non-lieu, te avocat yi nee nañ am nañ ci yaakaar. Mais yii yëpp boo koy tënk aji jàppal ne Farba Ngom dañ ko tooñ. Xam nga dañ ko doon wax, mais tañu nekk képp ku yëkkati loxo ne Farba dañ ko tooñ, justice du la ci topp, doo ci am bàkkaar, doo ci am njéppite suñu borom, parce que justice moo ko ne defal dara, demal nga toog sa kër. Koo xam ne déglu nañ la, maanaam tëj nañ la te dégluwuñ la. Mooy Farba Ngom. Maître Aïssata Tall Sall wax ko démb, nee na bi mu seetiwee Farba Ngom ne ko maa ngi dem maanaam New York, lan mooy sa xalaat ci sa positionnement fi mu toll? Farba ne ko lépp luy recours, ñun lu ñu xam mooy ci suñu alal, ci suñu xam-xam ak suñu avocat, def nañ lépp loo xamante ne maanaam moom lañ war dox état, mais gis nga ne nañ bàyyi yépp ci loxo Yàlla. Nga natt Sonko fi mu juddoo, boo ko nattee ci électorat, nga dem dëkku Farba Ngom nattaleen, y a pas photo. Mu waroon a jekk ci maanaam jël leen taali pëna wala defi leen lii, mu ne leen maanaam képp koo xamante ne gëm nga ma, demal nga toog, maa ngi dem, maa ngi dikk si. Yaayu Farba Ngom waroon a génn maanaam peut-être ci yeneen anam, mais nga dégg maître Aïssata Tall Sall lim la wax mooy que ne bi mu ko woo téléphone, maanaam foogoon na ne il va se lamenter, elle va se lamenter, mais aaya alxuraan la tali saar bu gudd. Mais man maa ngi ñaanal Farba Ngom ci ko am doom ci réew mi. Mais nag sénégalais yi ñooy choisir. Xool ndax ña doon taqalaate ba fexee nit tëddati kaso, ndax dinañ leen mayte maanaam kanam boobu ba nit di toggati ci ab per diem wala ci ab chaîne wala ci ab maanaam turbine di sosal nit ba pare ba kàddu yooyu bëgg ko yóbbu kaso.
Vraiment.
Et puis nag Sonko bu jàppane moo tëdd, moo tëj Farba Ngom, pour man day nax boppam.
Li ci am lenn la mooy que ne ab jëmm bu ñëw, kenn xamu ko woon. Jékki-jékki Yàlla maanaam xuj ñi maanaam moom mooy kan. Jaaralee tuju Farba Ngom ci kàddoom. Parce que bu noppi woon, Farba day tëdd, boo waxoon Farba day tëdd. Léegi nag Yàlla moo bëgg woon ne kii mooy Sonko, bàyyi ba mu wax ca la mu wax, Yàlla fekk ko ca. Moo tax làmmiñ yi, il faut ñu koy téye des fois.
Ah ouais, vraiment.
Boo xamee lee nit ki ay, bul ko wax. Dañ ne baax baax yi nañ koy wax. Mais boo xamee nit ki ay, bul ko ko wax.
D'accord.
Waaw.
Alors, mais sur ce aussi, donte ni waa ji wax na li mu wax, ñu gis ne la plupart de ces déclarations yu bëri bëri daal nañ koy gis ci justice, mais même bu waxee tamit, dañuy gis ni en fin de compte, bu demee juste des libéré nit ñi. Mansour Faye un non-lieu, Lat Diop bi ngi doon bracelet au tribune saganu day deñ ak yeneen ak ngeen yu bëri jóge récemment, le cas de Farba Ngom. Mais tamit leneen li ko wax sànq te nga boo soog un peu, mu nekk ay nit yu bëri yoo nga xamante ni si dañu fiy nekk peut-être sur le plateau wala yeneen plateforme wala feneen ak feneen di wax ni diw sàcc la. Parce que récemment rek, keroog assemblée, jour bi nga xamante ni si Farba mooy jour bi ñu ko doon dégloo, nga dégg Yacine Fall naan Farba mu ngi ci jàmm, dara dalu ko. Mooy bi ñu ko mujjee indi assemblée pour lever son immunité parlementaire, nga dégg ñu naan bala moo dee nañu wax li nga xamante ni si moom moo nekk ko suñu alal ji mu sàcc, fan la ko dugal. Est-ce que aussi, Cheikh, cet acharnement bi nga xamante ni si mu ngi am, je sais pas, les journalistes ñoo koy def wala peut-être des militants wala ñoo nga xamante ni si ay chroniqueurs lañu, ñu koy wax sur la place publique, nit ñi di leen dégg. Alors acharnement boobu tamit, est-ce que nekkul vraiment war nañ ko mën a dakkal? Parce que bu ñu ko defee ci Lat, ça ne marche pas, ñu def ko ci Mansour, ça ne marche pas, Badara Gadiaga ñu def ko ci Farba Ngom, ça n'a pas marché. Est-ce que aussi jërul tamit yu mel noonu ñu di ko bàyyi, wala képp ku ko defati aussi ñu interpeller et tu nous dis fan nga xamee ni nit ki dafa sàcc wala quelles sont les preuves des propos que tu avances?
Waaw, man nag foofu pour man Farba Ngom démb à travers pôle communication mooy baat bi ñu ne képp ku ñu tooñoon baal naa la. Man pour man première erreur bi foofu la woon. Farba Ngom waroon na génn prison noppi, ñu naan kii noppeem bi moom lan la, daa nar a fay wala daa nar a baale, mu doon kumpa ci nit ñi. Mais boo génnee rek, tu entends Abdoulaye Ndiaye dire que nee na képp ku la tooñoon baal naa la. C'est-à-dire pour man Pastef, comme Sonko andi na benn doctrine mooy œil pour œil, dent pour dent. Loolu la quoi. Daa am ñoo xam ne da nga leen di waar ñu soppeeku, am ñoo xam ne da nga leen di fàttali ki seen démb ñu fa soppeeku, am ñoo xamante ne maanaam da nga leen di maanaam won àdduna ñu soppeeku. Mais ñett yi yëpp muy won nit ki àdduna, waar ko wala fàttali ko démbam, kan moo mos a gis maanaam nga sekk ko Pastef defe ko noonu, maanaam après ñoom nga gis ñu croiser les bras noppi? Ñi am réussite ci ñoom ñëpp mooy ñi nga xam ne buñ la attaqué nga riposté, ñu saaga la, nga bañ a mel ni man, maanaam répondre, ñu gis ne kii ndekete mbir mi lim ñuy méttee noonu lay méttee ci moom, après ñu reculer. Mais quand il nga génne prison ne Pastef ku ma tooñoon baal naa la, te Sonko moo waxoon ne di nga tëdd kaso.
Ah ouais.
On est en politique, nekkuñu ci daayira pour man ak ci diine.
Tout à fait.
La politique n'est pas une religion.
Ah non, non, non.
Waaw, œil pour œil, dent Sonko avait dit que ku ma xeex ma xeex la.
dent pour dent.
Beneen bi moom mooy que ne Yacine Fall ak ay nitam, dëgg la, lañu war lañ leen teg loxo, mais les premiers accusateurs de Sonko mooy les députés de Pastef, parce que am na liste député boo xam ne maa ngi ko doon xool, muy Babacar, xawma Babacar Varoré, Amadou Dia, ak ki nga xamante ne mooy Fatou Ngom, ak ki nga xamante ne mooy Ayib Daffé, ak ki nga xamante ne mooy Angélique Diouf, ak ki nga xamante ne mooy Yungar Diouf, John Yungar Jong, ak ki moo xamante ne mooy Aline Ndaw, ak député bi nga xamante ne mooy Ansoumane Sarr, ak ki nga xamante ne mooy Jimo Soumaré, ak ki nga xamante ne moom mooy Moussa Amady Sarr.
Non, Jimo Soumaré, il fait partie de
Waaw.
l'APR.
Des députés de Pastef inclus à des personnalités de kii tamit de l'APR tamit. Juma Soumaré mi en commission, xam nga commission ngay opposition wala pouvoir. Foo mënti bokk da nga ciy bokk. Ñii 10 personnes yi ma lim muy ay députés de Pastef en majorité, majoritairement, ak don Juma Soumaré ci biir, ñoo voté woon ko ne Farba sàcc la, parce que commission loo fa validé rek mooy ko ne da nga ci d'accord.
Bien sûr.
Dañu war a njëkkee ñii, bu dee rëkkante gi daf ciy am, Cour suprême woowaat leen ne leen ka ngeen takkaloon man setal naa ko. Ñoom ñu wax lan lañ yabee nit ñi ba buñ toggee commission, parce que commission mooy ci wàllum justice, mbir bu xëyee ñu xool ñañ ca yaakaar commission, ñu def ay bloc comme santé, proposition de loi bu amee ñu oowaa santé, cinq personnes ñëw de cadre juridique bi lii la wala ci santé lii lañ ci xam. Mais ñii bi ñu leen di tànn pour ñu statuer sur le sort de Farba Ngom en commission, lan la ñuy xool? Ayib Daffé xool ne lii la war a mën a apporter ci ban matière, lan la xam ci Farba Ngom maanaam ba koy témoigner wala ba ciy voter en commission. Ak Jimo Soumaré bii nii, bu dee APR la, comme APR la bokk moom tamit, Pour man dafa waroon boycotter sax, pour man commission, maanaam commission. Waaw, da nga waroon
boycotter. La chaise vide aussi, Cheikh, c'est pas comme c'est en commission te moom moo war a teewal moom. Bu dee opposition moom la ñu tànn pour mu teewal leen aussi. Et c'est normal pour mu teewal leen. Leen mooy que ni mën na voter contre, mais aussi bu fekkente ne c'est la majorité est pastéfienne aussi, ils vont gagner.
Ils vont gagner, ils vont gagner, loolu la quoi. Et puis moo tax des fois wax dëgg député yi nañuy am xam-xam quoi, maanaam nañuy dem di gëstu, di xool, parce que boo bëggee ne Farba Ngom naa ko tëj kaso, te Farba Ngom 2012 nga ko xam, kooku mënoo ko juger. Waaw, man daal pour man erreur la. Bu dee Yacine Fall nag, nañ ko bàyyi ak dérive yi muy def. Maanaam histoire du Sénégal moo koy sanctionné, mais pas les personnes ñoo koy sanctionné. Nit ñi duñ ko sanctionné. Histoire mooy dem ba xool ne dañ ko dénk étranger muy def lu ko neex, ñu ñëw ba ci justice bi muy def maanaam di gën a persister. Xam nga dañuy wax maanaam persévérer dans l'erreur est diabolique. Mais Yacine Fall, elle est devenue diabolique dans ses erreurs quoi, dafa sax.
Ok. Waaw. Merci en tout cas. Dëgg la, pour le cas des députés moom, Cheikh, vraiment, je ne pense pas qu'il y a de quoi en parler vu que ni ñoom nekkuñu fa pour l'intérêt du Sénégal wala l'intérêt seen bopp lañ fa nekkal.
Seen bopp lañ fa
Nekkul fa sax seen bopp, ndax bu leen seen bopp, je pense que seen bopp mooy Sénégal.
Ab nit Keneen lañ fa nekkal.
Leen fa nekk mooy nit lañ fa nekk, parce que ki leen jox mandat bi moo leen moom, te foofu leen joxoñ loo, foofu la ñuy xool. Kon ñoom, je pense qu'ils sont dans l'obligation de faire tout ce que le prince justement a voulu. Alors merci. Laneen lu ñuy waxtaanee ci wàllum justice bokk na ci li nga xam ni, Cheikh, moo daal di nekk l'affaire.